Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Yéen ñi di ñu suivre seen chaîne bi di SLBN TV, ñu ngi leen bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu baax, di leen wax wéy leen di abonné ci chaîne bi te bës cloche de notification bi, ndax bu ñuy dugalee vidéo yi ngeen mën di jot vidéo yi direct. Waaw, tey nag di ñëw di wax ci benn mbir rek boo xam ne gis nañ ko ni daanaka moo lëmbee actualité bi, muy coow ak Mali bi. Waaw, coow ak Mali bi, gis nañ ko, situation pays africain yi nga xam ne CEDEAO jël na décision ne day dakkal wàllu jënd ak jaay ak yenn yenn activités yu bëri ci diggante pays Afrique CEDEAO yi. Waaw, ñu ngi nekk mbir moo xam ne ñun daal ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax, ñu ngi koy ñaawlu en tant que sénégalais, en tant que africain. Waaw, ñu ngi koy ñaawlu bu baax, di nekk loo xam ne daal rafetul. Waaw, ci dégg-dégg ak ci gisi, ndax bu fekkee dañuy wax Afrique benn pays la, Afrique ñu ngay dégg gars yi naan nous sommes des Africains nous, mais dëgguwu si ñun, dëgguwu si ñun, parce que lan jël benn intérêt benn pays boo xam ne tey jii daanaka situation Afrique lépp la jël bu ka aaki moom muy France. Waaw, Afrique war nañoo mën a demal seen bopp. Waaw, même su fekkee demuñu seen bopp sax, war nañu mën a wéeru ci réew yu ñu ëpp doole de, waaye tamit waruñu wéeru à 100%. Mais nga jël sa doole, sa kàttan lépp, bu kaa wéer ci benn pays boo xam ne mooy loolu, sa moom intérêt moo ëpp sa moom moo la ëpp intérêt yi si yow. France bu fa war a bàyyi Afrique mu demal boppam, parce que loolu mooy liy yoon. Mais nga jël benn pays boo xam ne mooy loolu. Te en même temps tamit wàllu coup d'état Afrique, wàllu coup d'état Afrique nga xam gis nañ ko, seetlu nañ ko ci année yu mujj yi yëpp, dafa bëri ci Afrique. Lu ko waral? Suñ président yi ci boppam, président yoo xam ne ku ci nekk yaa ngi jéem a yóotu troisième mandat. Tey constitution bi li muy wax deux mandats, dafa sa deux mandats nga dem, bu jeexalee nga dem nga xool leneen. Mais yow def nga deux mandats, jeex na, nga bëgg a utiwaat changer loi constitution bi, bëgg a utaat troisième mandat. Te loolu noonu moo njëkk a nekk première violation ci réew. Waaw, xoolal réew yi am coup d'état yëpp, mooy pays yi nga xam ne seen président yi dañoo forcé def troisième mandat. Sa population nee la d'accord, yow nga ne da ngay def. Xoolal li amoon Guinée, Alpha Condé, gis nga ko ñaata personne dafa rey ci lan troisième mandat. Xoolal fa mu mujj tey jii, ñu ngi ne am nañ coup d'état. Moom Mali la même chose, IBK. Kon ñun africains yi war nañoo mën a xoolaat suñu bopp ba xoolaat suñu taxawaay. Waaw, di lancer message nag suñu président Macky Sall, di ko wax def na loo xam ne tey jii ñun population sénégalais yi neexuñu. Waaw, ñun yaakaar nañ tey jii mënoon naa demee neneen. Afrique waroon nañoo mën a xeexante, pays bu nekk waroon naa mën a xeex beneen pays bu Mali ba mu des Sénégal. Waaw, ndax am na yoo xam ne ñun dëkkuwaay yëpp daanaka benn la. Tey boo ne Mali, ne Sénégal, ne Gambie, ne Guinée Bissau, Guinée Conakry, ñun ñëpp mën naa la wax benn xeet bi la rek, benn continent bi leen. Waaw, tey suñu réew yi ñu ngi demlante noo xam ne tey jii yow Sénégal tey jii ñaata étranger ñoo fi nekk ñoo xam ne ay africain lañ, ñu ngi fiy ñëw di suturlu. Sénégalais ñu ngi dem Afrique, yenn pays dem dafa dem dafa suturlu. Kon war nañoo mën a xoolaat bu baax a baax a baax, te loo xam ne lii nii tey jii ñun duñ ci gañe dara, dara duñ ko ci gañe. Tey jii nga xool port bi tey jii lim loon Maliens yi li daan jëlee fii bagage di fay impôt, di fay yenn taxes yi. Tey jii loolu bu suñ leen ko xañee tamit ñoom malgré ñoom dina feeñ si ñoom de, mais tamit ñun tamit dinañ ko yëg. Waaw, dinañ ko yëg suñu wàllu koom-koom. Waaw, kon suñ président yi war nañoo xoolaat seen taxawaay bu baax a baax a baax. Waaw, surtout président africain yi tey li ñu doxalee nii nekkul loo xam ne daal ñun rafetlu nekk ñun population bi. Di wax Mali nag ñun population bi ñu ngi seen ginnaaw, ñu ngi leen soutien bu baax a baax a baax. Waaw, ci loo xam ne ci dëggu daal. Waaw, parce que di xëccoo ak di indi wàllu xiiroo, wàllu ŋaayoo ci benn affaire boo xam ne mooy loolu. War nañu xoolaat seen taxawaay daal, seen surtout seen wàllu population bi, dimbali seen population bi, ñu xool seen population yi bëgg ñu leen koy defal. Troisième mandat bëgguñu ko, comme bu leen ko def. Waaw, suñ président tamit ñu ngi koy ñaax di ko wax tamit lii xaw ci yeneen réew yi tamit moom war na see jànge lu bëri. Waaw, war na see jànge lu bëri ay réew dëkkandoom yoo xam ne waaw lii am ay Mauritanie, Mali, Guinée, jàpp na lu fa am rek war naa mën a am Sénégal gii. Kon ndax yëpp benn xeet bi lañ, kon war nañoo xoolaat bu baax a baax a baax a baax, war nañoo xoolaat seen taxawaay.
Di ñaan nag seen lii ngeen def ni ngeen war kaa gaaw dindi, parce que nekkul loo xam ne lu baax la ci pays Afrique. Waaw, France moom nañ dem rek, parce que lii fa jëm ak moom nag ñun mënuñu ko comprendre. Te suñ population yi, suñu état yi ci boppam, man dama leen di mere, dama leen di mere wallaahi, parce que nit mën ngaa wéeru ci kawam, mais tamit bul wéeru ci kawam à 100 %. Waaw, xëy na Afrique am na ay ressources, mais tamit malgré am nañ ay ressources yu baax, mais mënuñu ko, xëy na mënuñu ko exploiter. Mais partenaire am na, mais dafa am limite. Mais su xool tey jii Sénégal, mën nañu wax ne li ci entreprise yi gën a mag, yenn marché yi gën a mag fii Sénégal, étranger yi ñoo ko moom, français yi, surtout français yi, lépp ñoom ñoo ko moom. Kon na leen xoolaat bu baax a baax a baax te jéem a jàppale tamit seen ndaw réew yi. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax. Loolu lañ amoon loo xam ne bëggoon nañ koo def audio ak waxtaan si ak yéen. Di leen wax nag ngeen wéy di abonné ci chaîne bi, bëgg nañ di leen jox ay information ak ay jàngat yu am solo, incha Allahu rabbi. Jaa ngeen jëf sama gars yi, ba beneen yoon, incha Allah.